Laa in duxu waxuma ne wooyef na alaa xaay bi waral aji faddu fa dami na mu warlu ko sumaan kara topp mu weddi. Dañu ne diw de ameel na ma, kooku nekku fi, nga ne ah warlu naa ko, bu dikkee de mu ñëw weddi ne ameelu ma ko dara, kooku bon su boobaa yow daamin dara du la war ci sartub inam yes bu ndem saxul ci kanam tuuti akoo akam bi bay nit ñi ciy seede. Waaye bu fekkee kat waa ji ne woon ameel na ma, andi na seede yu wér ci ngi ne ameel na ko, su waa ji ñëwee bu weddee it da nga fay de, dégg nga de. Aw xaala wala mu wax li mu dayin ñeel aji woote ala munkiri waral aji weddi. Da ngaa fekk waaju woote ni diw mi ameel na ma, waaja di weddi naan amee lu ma ko, nga ni ko bàyyi ko mu dem. In lam atika ndéem dikkewu ma la bii ci moom la xaddin ci ëllëg, bu ëllëgee bu ma la ko andilul fa anaa man daamin aji waru la, ma aji warlu laa, wala mu yàtti dikkewul bii ci moom, kon it dara du la war, bor ba du la war. Waaye nag in lam yasbut ndéem saxul aqu àqam bi baynatin. Waaye su fekkee waa ji ko doon woote naan ameel na ko, saxal na ay borom ci àqam ci seede, ah su boobaa boo andiwul waaja da nga ko fay. Muy waal jàmm yàlla ba nga déggee dana war daamin la sax bii xiraar yi ci tuddam nag. Su fekkee tey nag waa ji ñu woon ameel nga ma, tey moo ñëw ni ameel naa ko, te yow yaa ko noonu bu ëllëgee dinaa ko indi, mu ñëw ci suba sa ni ameel naa ko, ndax su boobaa àq ja dana sax am moom kay àq ja du sax taawilaani am na ñaar jëmtal. Mu di leen dégg nga de, sëriñ bi nee na ka xawlil mu dee ni ki wax aji woote ali waral ko ni ko ajil nii digal ma al yow ma tey in lam oofika ndéem di fayum dikkaluma la ko xaddan ëllëg fale si la nga xam te da nga woo ko alee waral ma xaqun àq la. Ndax kon su boobaa waa ji dafa ñëw ne la ameel nga ma nangam, nga ne ko waaw digal ma ba suba, bu subaa su ma la ko andilul li ngay woote dëgg la, ndax su boobaa kon àq ja dana sax te kon ameel nga ko, am àq ja saxul, mu dellu ci xawlaani bi. Nga ne war a ja delloot na aji jooxal aji warlu bi maa ca nga xam ne addaa jooxal na ko, maanaam boo gàddoo nit la nga ko fayal lépp da nga dellu mu joxaat la ko, wala mu xaw man donte lu ñuy xayma la, ni ki tey da nga koo fayal loo xam ne dañ la nga joxe lu ñuy xayma la, da nga del si mu joxaat la ko. In sabatan dem sax na daf ko jañ ga. Waaw waaw. Wajaasa dagan na suluhoo yewen loob daamin anhu ca bor ba, dégg nga de, bi maa ca la nga xam ne jaasa dagan na lil xarimi ñeel aji leb ji alal la sëy ca wax ja gën a wér. Maanaam daal ki nga xam ne moo gàddu woon su ko neexee dem yewen loo ji, waaye war a ja delloot na moom aji gàddu ja bi laqale ci gën jaa néew minhu ca bor ba aw xiimati wala xaymay la nga xam ne moom la yewen loo. Wayen bari a ndem dañ na al aslu cosaan bari a dañ, dégg nga de, maanaam ka gàddu woon. Su fekkee tey da ngaa gàddu nit, ah moom mi ñu gàddu woon, dégg nga de, ñu baal ko, yow itam dañ nga. Waaye laag soo waxuma safaan ba, su fekkee tey da ngaa dañal ka gàddu woon, du tax ka yoroon bor ba dañ, du tee ñu nga sañ koo fayu. Nga ni waxu jëla gaaweef na fay bor ba bi mawti daamin ci deewuk daamin, dégg nga de. Bu ko defee bu fekkee daamin dee na, dañuy jël bor ba ci alalam fay ko. Waaye nag war a jaxa delloot na waari soo aji doonu daamin ba da ajal yi gannaaw dig ba, bu dig ba jotee, ah comme ci alalam lañ ko fay, ñu dellu ca kamu gàddu woon mu jox leen seen li leen li ko seen bàyyi gàddu woon. Awil xarimi wala xarim dee, maanaam ki nga xam ne moom lañ doon fayu bu dee, su boobaa kon ñu jël ci alalam fay bor ba. Intara ko ndem bàyyi na ko fa, ndax xam nga ne ku dee moom dootuñu am benn bor bu ñu dig, képp ku mu amee loon keroog ba nga dee la ñuy daal di ñëw ñu fay ko. Walaa taala bu deful sàkku, dégg nga de, in xadara ndeem teew na al deful sàkku daamin, in xadara ndeem teew na alxarimu aji leb ja moo ci lan di aji woomal. Dig bi jot na, ki leboon a ngi nii taxaw woomal na, kenn du fayu daamin. Aw lam yëpp wala soril isbaat wa saxal alali ku ñu gàddu ko ale yi ci daamin, wala sax ki leboon nekku fi, waaye daamin mën naa yóbbu ki mu leboon ba ci alalam, mu ni ko lii alalama, kon it bu boobaa kenn du fayu daamin. Mu ni wal xawlu wax ja nag loxoo ñeel na daamin fi mala yi ci woomalam. Waa ji gàddu na, dig ba jot na, ka mu gàddu woon ñëw, dégg nga de, su boobaa yoon nee na bu ko nee am nga yow mi leboon, mu ni ko aw ma, ki gàddu woon la ñuy dëggal. Wa afaada jëriñ ñett na sartu ak si ma sartu jàpp ku mu ci ñoom saa soob na ko. Yow miy leble bu la neexee nga ne ah ki ngay gàddu léegi ak ki koy gàddu, kiy gàddoo ak ki muy gàddu yépp, ku ma ci neex de bu waxtoo jotee da nga ma fay, ñu ne d'accord. Wa taqdimihi dana jëriñ sart jiital aji gàddu ji, maanaam ki gàddu ji nga ne ko bu waxtoo jotee ci yow laay jëkk a ñëw, kooku wér na. Aw in maata wala ndeem dee na, bu fekkee tey masalan mat moon dee na da nga may fay, mu ne d'accord naa, sart boobu dana jëriñ. Mu dina ne jëriñu sart bi ka sart ci waj i ni ki sart borom nga daayal anam mu sart, dégg nga de, tasdiqa dëggal fil ihdaar ca teewal ga ci kanam tuuti. Maanaam képp ku gàddu nga daayal anam dagan na nga sart nag ni waa ji ah bu waxtu wa jotee kat bu ma la nee teewal naa na nga ma dëggal, bu ma la nee teewal naa waa ji. Aw rabbi day ne wala borom bor ba mu sart moom itam tasdiqa dëggal fil ihdaari ci ñàkk teewal ga, wala borom bor bi ne la ah damaa bëgg nag boo gàddoo niw gàddaayal anam su waxtu wa jotee bu ma la nee teewaloo ko kat na nga bu ma weddi na nga ma dëggal, kooku sart boobu dana jëriñ. Nga ni wala hoo ñeel na daamin talabu mustayiqi sàkku aji yey ja Bi taxliis yi ci xet lem indi ajali fas dig ba. Yow mi gàddu nit ki, bu la neexee bu waxtu wa jotee nga ne borom bor ba demal fayu ji waaja, ndax man sama baat dañ. Waaye ba laa bi taslimil maali waru ko muy sàkku jébbale alal ji ilay jëm ci daamin. Daamin nag di dem ca kamu gàddu woon ni ko jox ma alal ji ma fay, waru ko. Su tabete wàcc wa damin ho warloot na ko iniq daaw ndem fayu na ko. Su fekkee jël nga bor ba ca kan ko gàddu woon di ko yóbbu far mu réer, yaa koy fay de yow daamin. Waaye laa selo waxuma dem yónneef na ko bii ci moom. Su fekkee ka nga gàddu woon moo la yónnee alal ja nga di ko yóbbu mu réer, kooku moom doo ko warlu, ndax kon forcé woo ko. Waaye bu fekkee yaa ko jëli woon nag, moom mooy li mu njëkk a wax, kon bu réeree nga fay. Nga ne wala si mu war na daamin taaxir rabbihi yeexe borom bor ba almuhsira almadmun ma di aji ñàkk awil muhsira wala ma di aji womal. Maanaam dig bi jot na, ki ñu gàddu woon borom bor bi ni ko yeexe naa la, su boobaa ba tey ngàddaay la wàccagul daamin de. In sàkkata ndem daamin noppi na, bu noppee ba tey ngàddaay laa ngi ci baatam. Aw lam yalam wala xamul ni yeexe nañ ko, ba tey ngàddaay laa ngi ci baatam. Waaye nag in xalafa ndéem giñ na moom aji sàkku jani annahu naka moom lam yu aqir yéexewul kële leboon bor ba musqitan ngir ratal ngàddaay la, foofu fokk mu giñ loolu nag ngàddaay la door a continuer. Nga ne wayin an kara ndéem weddi na moom daamin, dégg nga de, ni moo daamin moo weddi, kon nag su boobaa léegi da nga naan xalafa na giñ annahu naka moom aji sàkku jën lam yusqit ratalul bor ba wala si moo te war ko ba tey ngàddaay la. Nga ne wa taaxara xet na xari moo aji lebam bi taaxir yi ci yeexe daamin. Maanaam bu fekkee waa ji dafa gàddoo nga ni ko yow yeexe naa la, su boobaa yeexe nga kamu gàddu woon. Ñu ne faaw mu ne ilaan yalifa ndare boo giñ ne ni yeexe gi ma yeexe aji gàddu ji jubluwuma ci yeexe borom ki ma lebal, kon nag su boobaa sañ ngaa fayu ko nga lebal. Wa batala yàqu na ngàddaay in fasada ndeem yàqu na mu taxamalum lu ñu gàddu la bii ci moom. Dégg nga de, mooy tey boo déggee mu taxamalum bii mooy lebal dërëm ñaari dërëm ma gàddu la, ñu ne loolu daganul, kon ngàddaay la yàqu na. Aw fasada wala yàqu ngàddaay la ni ki lan kanaka da koo gàddu bi julin cim neexal min xëy rabbi ci lu dul borom ba, ci lu dul borom bor ba li madinihi ñeel madinam. Da nga ni waa ji demal lebi neexal nit mu gàddu la, kooku daganul, ndax su waa ji neexalee nit kooko gàddu ko, su ko kooka fayalee bor ba, su bis bu ko waa ji delloo bor bi mu ko fayaloon lam ko neexaloon riba la. Dégg nga de, ni kon nag daganul loolu. Mu ni way damaana man moom donte gàddu aji gàddoom la, maanaam dama ni la demal leb ma gàddu la, may itam ma leb nga gàddu ma, kooku su boobaa daganul, ndax kooku daganul. Sëriñ bi nee na ilaa fistraay ndara ci jënd, ilaa fistraay say ndara ci jënd lëf bay noo maa diggante seen ñoom ñaar. Su dee tey ñoom ñaar dañoo bokk jënd dara, kenn ku ne gàddu sa morom dagan na. Aw bay wala nu bokk jaay dara, kenn ku ne gàddu sa morom dagan na. Mu nekk xar di maa niki leb seen ñoom ñaar, ñoom ñaar ñu bokk leb dara, kenn ku ne gàddu moromam ni bu fayul ma fayal ko, wér na. Àlla say ci wax ji gën a wér. Mu ne wayin taadda da ndéem limu na, dégg nga de, huma laa un way gàddoonte utu bi a toppeef kulun képp bi seti ci cëram. Mu ne faaw mun ilaan yastari ndere boo sart na xamaalata bay dim gàddug lenn seen an bax din walif lenn. Bu ñenn ñenee axa kay ñun daanu gàddul sunu moroom, ña ca des it ñu gàddoonte nanu, kon su boobaa ba tey wér na. Mu ne ko traité bu him naka toftaloo seen, kenn koo dajal def ñoom ñëpp dañoo bokk leb dara, kenn ku ne ni gàddu naa ñëpp, keneen ni gàddu naa ñëpp, keneen ni gàddu naa ñëpp, kon it loolu wér na. Nga ne bu boobaa nag war a delloot na al mu addi aji jooxal ja, ka nga xam ne moo jooxal bor ba lépp, bi xëyri mu addaa ci lu dul lu mu jooxal an nafsihi walif boppam, bi kulli maa ci lépp loo xam ne alal mulki war na aji daje ja, su ma saawaaw topp mu yemoo moom ba ñu yemoo képp. Kon nag tafsira ma ngi nii, fa inistira ndéem, fa inistira ndéem jënd na ci totun juróom benn bi sitti mi atin ci 600, 600, juróom benn dañoo leb selaa ci 600 bil xamaalati ci gàddulante, fa laqiya mu daje moom aji jaay ja ahaduhum kenn ci ñoom, axasa mu jàpp minhu ci moom aljamiha mboolem njëgg muy 600 yëpp. Su ma in laqee topp ndem daje na ahaduhum kenn ci ñoom, dégg nga de, kookee jooxal axasoo mu jàpp ko bi mi atin ci téeméer ci cosaan, bi suma bi mi atin topp 200 ci ngaddaay. Fa in laqiya ndem daje na ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar ñooñu saalisan aji ñetteel, axasuhoo mu jàpp ko bi xamsiina ci 50 ci cosaan, wa bi xamsatin ak ci juróom, wa sab'iina ak 70 ci ngaddaay. Fa in laqiya ndem daje na saalisu aji ñetteel raabihan aji ñeenteel, axasuhoo mu jàpp ko bi xamsatin ci juróom, wa hisrina ak 20 ci cosaan, wa bi misliya ak ci kemam ci ngaddaay, muy 25 ci ngaddaay. Su ma topp bu ñu dajee koo xam ne mooy ko juróomeel, dana ko jàpp bi is nay asara ci 12, dégg nga de, wa nisfin ak nisif ci cosaan, wa bi sittatin ak ci juróom benn, wa rubin ak rubu ci ngaddaay. Topp bu ñu dajee ko juróom benneel ñu jàpp ko ci juróom benn ak rubu ci cosaan. Léegi nag uma laaw xuramaa mi ngi nii, ku jëkk ki jooxal na 600 yi, dajee ko ñaareel jàpp ci moom téeméeri cosaan ak 200 ci ngaddaay. Léegi kon moom dese na 200 yu ko gaa yi ameel moom ku jëkk, ndax comme jooxal na 600 dajeeg ku jëkk jël ci moom 300, Léegi 300 yële mu dese, benn ba moo ko war a fay, kon dese na ñaar. Mu jël mu ñaar yooyu nag lay topp gaa yi. Mu dajeek ku ñetteel, jël ci moom 50 cosaan ak 75 ci ngàddaay. Ñu ne loolu de 125 la. Mu dajeek ku ñeenteel, jël ci moom 25 ci cosaan ak 25 ci ngàddaay. Ñu ne loolu de 50 la, fekk 125, muy 175. Mu dajeek ku juróomeel, jël ci moom 12 ak genn wàll cosaan ak juróom benn ak robo. 12 ak genn wàll bu fekkee juróom benn ak robo muy 18 ak aslëf. Bu ko defee mu fekki mu jële ku juróom benneel, jël ci moom juróom benn ak robo, juróom benn ak robo fekk juróom benn ak robo bële, dégg nga de, muy 12 ak genn wàll ak 12 ak genn wàll muy 25. Benn ak robo bële, juróom benn ak robo ak juróom benn ak robo 12 ak genn wàll, fekk si 12 ak genn wàll bii muy 25 ak 175 ba mu jàppoon ci gaa yi, 200 mat na, muy benn sor. Ku ñaareel jóg ni man nag joxe naa téeméeri cosaan ak 200 ngàddaay, kon sama 200 ngi ci gaañi. Dajeek ku ñetteel, jàpp ci moom moom itam 50 cosaan ak 75 ci ngàddaay, ñu loolu de téeméer la ak 25. Dajeek ku ñeenteel, jàpp ci moom 25 cosaan ak 25 ci ngàddaay, ñu ne loolu de 50 la, fekk 125 muy 175. Dajeek ku juróomeel, jàpp ci moom 12 ak genn wàll ci cosaan ak juróom benn ak rubu, muy 18 ak aslëf. Dajeek ku juróom benneel, jàpp ci moom juróom benn ak rubu, mu fekk si juróom benn ak rubu bee muy 12 ak genn wàll ak 12 ak genn wàll yi muy 25, 25 ak 175 muy 200. Kon ku ñaareel matal na. Ku ñetteel jóg ni man nag sama 50 bi jox naa ko jëkk benn yoon, jox naa ko ñaareel benn yoon, ñu ne ko loolu de téeméer la. Mu ne waaye sama 75 bi jox naa ko jëkk benn yoon, jox naa ko ku ñaareel benn yoon, ñu ne ko 75 day ñaari yoon 150 la. Mu ne kon sama 150 ngi ci gaa yi. Dajeek ku ñeenteel ne ko sa 25mu cosaan bi da nga ma ko jox ñaari yoon muy 50. Mu ne ko sa 25mu ngàddaay bi da nga ma ko jox ñaari yoon, dégg nga de, muy 50 muy téeméer. Mu dajeek ku juróomeel ni ko sa 12 ak genn wàll bii da nga ma ko jox ñaari yoon muy 25, fekk ci téeméer muy 125. Mu ne ko sa juróom benn robo bii da nga ma ko jox ñaari yoon, juróom benn robo ñaari yoon 12 ak genn wàll. Mu dajeek ku juróom benneel, daje ni ko sa fukk juróom benn robo bii da nga ma ko jox ñaari yoon, moom itam muy 12 ak genn wàll, fekk 12 ak genn wàll bële ak 25 bee, dégg nga de. Kon nag 12 ak genn wàll, 12 ak genn wàll, soo ko boolee 25 la, fekk 25 muy 50, téeméeram ak 50 mat na, dégg nga. Ku ñeenteel daal di jóg ni man nag sama 25 bii jox naa ko ku jëkk benn yoon, jox naa ko ku ñaareel benn yoon, ñu ne loolu de 50 la. Mu ne jox naa ko ku ñetteel mi ñaari yoon, ñu ne ko loolu 50 la muy téeméer. Mu ne kon saa téeméer mat na ci cosaan, waaye sama 25mu ngàddaay bi jox naa ko jëkk benn yoon, jox naa ko ku ñaareel benn yoon, ñu ne loolu de 50 la. Mu ne jox naa ko ku ñetteel ñaari yoon, ñu ne ko loolu 50 la. Mu ne kon sama téeméer ngi ci gaa yi. Daal di dajeeg ku juróomeel ni ko sa 12 ak genn wàll bii da nga ma ko jox ñeenti yoon, ñu ne 12 ak genn wàll ñeenti yoon de 50 la. Mu ne ko sa juróom benn rubu bii da nga ma ko jox ñeenti yoon, ñu ne ko loolu it 25 lay doon, fekk ci 50 muy 75. Mu dajeeg ku juróom benneel ni ko sa juróom benn rubu bii da nga ma ko jox ñeenti yoon, ñu ne ko loolu it 25 la. Kon 25 bu fekkee 75 téeméeram mat na. Waaw. Sooru juróomeel wa, borom fukk beeg ñaar ak genn wàll ne may itam ma jóg, sama 12 ak genn wàll bi jox naa ko jëkk benn yoon, jox naa ko ku ñaareel benn yoon, ñu ne ko loolu day 25 la. Mu ne jox naa ko ku ñetteel ñaari yoon, ñu ne ko loolu it 25 la. Mu ne waaye jox naa ko ku ñeenteel ñeenti yoon, ñu ne ko loolu it 50 la. 25 ak 25 50 ak beneen 50 muy téeméer. Mu ne kon sama téeméer cosaan mat na, ñu ne ko d'accord. Mu ne waaye sama juróom benn rubu bii jox naa ko ku jëkk benn yoon, ñu ne waaw. Mu ne jox naa ko ku ñaareel benn yoon, ñu ne ñaar. Ñu ne ko ñaar yi de ci juróom benn rubu 12 la ak genn wàll. Mu ne waaye jox naa ko ku ñetteel moom itam ñaari yoon, ñu ne ko loolu it 12 ak genn wàll la. 12 ak genn wàll fekk si 12 ak genn wàll muy 25. Mu ne waaye jox naa ko ku ñeenteel kii ñeenti yoon, ñu ne ko ñeenti yoon yooyu it 25 la. 25 fekk 25 lu mu, ñu ne 50. Mu ne kon sama 50 ngi ci gaañi, ñu ne ko ah, kenn képp a des de. Mu dajeeg ku juróom benneel ki ni ko yow nag yaa ma ameel 50, Sa juróom benn ak rubu bii nag da nga ma ko jox juróom-ñetti yoon. Borom juróom benn ak rubu bi jox ko ko juróom-ñetti yoon muy 50, mu dem yoonam. Borom juróom benn ak rubu bi nag moo ci des, mu ne xaaral man ma seet ndax man mii kat sama juróom benn ak rubu bi tuut na, waaye nag ah mbaa ëppalu ma. Ñu ne ko deet, yow kat ëppaloo. Mu ne waaw, xaaral leen, jox naa ko ku njëkk benn yoon, jox naa ko ku ñaareel benn yoon, jox naa ko ku ñetteel ñaari yoon, jox naa ko ku ñeenteel ñeenti yoon, jox naa ko ku juróomeel juróom-ñetti yoon. Kon nag sama juróom benn ak rubu bi joxe naa ko 10 yoon ak juróom benn. Ñu ne ko juróom benn ak rubu boo ko joxee 10 yoon ak juróom benn mooy di 100 képp, yow kenn ameelu la dara. Kon nag dama laa uxra maa ngoog. Jërëjëf Seex Xalil, waaye jërëjëf Seyxina wa Sayyidina Moussa Ndiaye radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi nee na wax jàmm yàlla laa yarji'u di dellu bi maa ci la nga xam ne yokk soo dana ko jago ay dan ba tey. Isaa kaana ndem nekk na alxaqu jàq ja alaxirim waral ko dul ñoom. Tey su fekkoon ne àq jooju ñu waroon a gàddu dañ koo gàddul ñeneen, kon kenn ku nekk la nga ca war a jagoo loola it doo ca dellu, comme ni ki nii awalan ca njëlbeen. Waale it ci wax jooju la sukkandikoo lak sar la gën a bari ci borom xam-xam yi mooy muhtamatit am moom kay kenn ku ne la nga war a jagoo da nga ca dellu su fekkee àq ja dafa war ñeneen. Taawilaani am na ñaari jamtal, maanaam mooy bu fekkoon ni tey juróom benn ñooñu dañoo gàddu ñeneen ñu dul ñoom. Wasaawir na nga daay bil wacc ci nga daayal anam, dégg nga de, te mooy waa ji nga ni bu waxtu wa jotee dinaa ko indi rek. Wa wér na nga daay li saw ji ñeel jëkkër wala saw ji ñeel na jëkkër rek ngay wax radduhoo delloo nga daay min nga daayal anam min saw jëti ci jabaram. Sa jabar bu gàddoo nit nga daayal anam, bu la neexee nga delloo ko. Wa bari dañat na moom aji gàddu nga daayal anam bi taslimihi ci jébbale ku ñu gàddu ko, dégg nga de, loxoo ñeel mat moonu loxoo ma wayin bi si ñun donte ci kaso ba la ko jébbale. Bu ko yóbbu woon ba bu ko jébbalee ni ko ma ngi nii ci kaso bi it dañ na. Aw bi taslimi la ci jébbaleem nafsuhoo boppam, ka mu gàddu woon ñëw jébbale boppam dañ nga. In amar woon dem digal na ko bii ci jébbale ka. In xàlla ndem ay na alxaqu aq ja. Wa dana dañit moom aji gàddu nga daayal anam su jébbalee ka mu gàddu woon bi xëyri ma si ukk mi ci lu jotaayu atte ba. Bu fekkee tey même dafa dajeeg yow rek ca marché ba daal lay jébbal ka nga xam ne moom la gàddu woon nga daayal anam dañ na. Ah, in lam yustarat ndem sarteeful nag jotaayu atte ba. Waaye su fekkee waaja da ko noonu da nga ma koy indi ci kanamu xaakim, ah kon nag du mën a dañ feeg taxawal ko ci kanamu xaakim. Nga ni wa dana dañ nga aji gàddu nga daayal anam ba tey ci jébbaleem bi xëyri baladi ci fulul dëkkam. Maanaam da ngaa daje ka nga gàddu woon nga daayal anam, nga daal di koy jébbal borom bor ba feneen fu dul dëkk ba, kon it wér na. In kaana ndem nekk na bii ci dëkk ba mu ko jébbalee xaakimun hakim wala addi man donte nekkoon na bam la donte ku ñàkk la woon it boo ko jébbalee rek dañ nga. Wa ilaa ndem amil aji gàddu dañul ci anam yi jiitu woon, kon nag su boobaa uxri ma fay loof ko de, te mooy mënta jébbale ka mu gàddu woon. Ah kon nag mu fay moom ka gàddu woon ba xafi fi talaw min gannaaw way fu mu ñëndiku. In xaru ban ndem jegeñ na xaybatu xarimi faddu aji leb ja kal yow mi luy toll ci bis. Nga ne nag bu fekkee nag kañu gàddu woon dafa faddu lu sori ba aakim atte ni da nga ko fay, ah wala yasqutu drot alxur mu fay ga bi ihdaari ci teewalam, même boo ko indiwaatoo nit da ngay fay. In ukki ma nem atteef na bii ci pay ga ba noppi, suñu atteen da nga ko fay ba noppi nga door ko indi it da ngay fay, boo ko fayee ba noppi nag mu door laa delloo. Waaye laa in asbat waxuma ndem saxal na moom aji gàddu ja xud ma xoo ñàkk ku ñu gàddu ko fi xëybati ci kat ci fàddoom ci kanam tuuti. Su fekkee tey saxal nga ak ñàkkam ni fa mu nekk amul dara te ngàddaayal anam dong la woon doo fay. Aw mootoo wala dem fi xëybati ci fàddoom doo fay. Wala bi xëyri baladi yi donte nga xam ne ci fudul réewam la, nga xam ne donte nga xam ne fa mu faddu du réew ma it waaye saxal nga ñàkkam, kon su boobaa sëriñ bi nee na doo fay. Nga ne war a ja delloot nag moom aji gàddu ngàddaayal anam bii ca pay ga, comme da nga koo gàddu woon mu ñàkk nga fayal ko, ah da nga dellu ca la nga xam ne moom nga ko fayal. Nga ne wa dana warlu, dégg nga de, wa bi talabin, dégg nga de, nga ne wa wér na ngàddaay bi talabin ci talab, mooy dinaa ko sakku. Léegi waa ji da nga ne dinaa ko gàddu rek bu waxtu jotee ma sàkku ko, wér na. Wayen fi xisaasin doonte ci xisaas la woon boo xam ne tey waa ji mbirum xisaas la mu bëgg a dem, nga ne mën naa koo gàddu de waaye dinaa ko sàkku, wér na. Mu ne ko anaa man amilun aji gàddu laa bi talabi ci sàkkoom, wér na. Awistratat wala mu sàtt na fiyal maale dàquk alal, ah danaa ko gàddu de waaye du ma fay de, wér na. Aw xaala wala mu wax laa at mënu du ma warlu ilaa wacci woon dara jëmm ji, jëmm ji daal laa warlu, wér na. Waaye wataala boo sàkkoot na ko nag su waxtu woo jotee bi maa ci bépp barab boo xam ne yaqwaa dana dëgër àll ci moom, bépp barab boo xam ne yaakaar nga ni ma nga fa, kon su boobaa da nga ko fa sàkku. Nga ni waxala fa giñat na moom aji gàddu jooju, mooy giñ ni maa xasara gàttanjuwul, dégg nga de, su fekkee waxtoo jot na nga war ko gisoo ko, da nga ne ah gàttanjuwu ma de, te da nga giñ. Waxarima fayat na moom aji gàddu jooju ngàddaayal anam, dégg nga de, maanaam ngàddaayal talab sax ngay wax, in farata ndem sàggan na, nga xam ne waaja waxtu wa dafa jot mu dem yoonam, kon su boobaa da ngay fay. Aw xara boo wala mu dawloo ko, dégg nga de, ni ko dawal, kon su boobaa yaay fay, ndax loolu complot la. Nga ne woo xiba def na ko bugal it nag yow mi ko dawloo te da nga fay. Nga ne woo umee la yeneef na ngàddaay xalal maali ci alal ci kanam tuuti fi ca waxi aji gàddu fi mut laxi ana Ci lu ñu boyali ana man xamilun aji gàddu laa, maanaam aji gàddu ji bu ne ana man amilun aji gàddu laa, ñu yeen ko alal maali ci alal. Wa sahimun aji warlu laa ko, ñu yeen ko alal maali ci alal. Wa asinun aji digal laa ko, ñu yeen ko alal maali ci alal ci kanam tuuti. Wa xabilun, dégg nga de, aji gàddu laa ko ba tey, ñu yeen ko alal maali ci alal. Wa hindi nekk na fi man, ñu yeen ko alal maali ci alal. Wa ilaya jëm na ci man, ñu yeen ko alal maali ci alal. Wa sibi ak yu koy niru. Dégg nga de, sëriñ alal la ci wax ja gën a lëng fa Ibnu Yunus mu jële ko ci woote ba, wal ashari te mooy wax ja gën a feeñ fa Ibnu mu jële ko ci woote ba. Sëriñ bi nee na waaye laa in ixtalafa, waxuma ne wuute nañu ñoom ñaar. Aha, da ko ne da nga maa gàddu woon ngàddaayal anam, mu ne ko da nga koo gàddu woon ngàddaayal alal. Kon su boobaa sëriñ bi nee na kenn du ko yen ci alal. Walam yajib warul wakilun wakil li xusoomatin, dégg nga de, ñeel xuloo. Bi dax waa ci lu ñu raflee li woote. Waa ji dafa ne diw ameel na ma rek. Ah, kim ne ameel na ma bëgg a dem, mu ne ko da ngay indi wakil ku la xulool. Déedéet, ci kanam tuuti. Wala kafilun du jóge ne aji warlu bil wacc ci anam ga bi dax waa ci lu ñu raflee li woote. Maanaam da ngaa woote ne diw ameel na ma rek. Ah, wëlbatiku mu bëgg a dem nga ne ko da ngay indi ku la gàddu nga daayal anam. Déedéet. Ilaa bi saayidin, ndere boo da ngaa taxawal benn seede, tudd ni am nga seedem ñaareel, kon nag su boobaa dana indi ku ko gàddu nga daayal anam. Nga ne wa ini daa ndeem wooye na bayyinatan ay seede bi ka sooxin ci lu demee ne ki marché ba. Tey da ngaa fekk benn waaye nga ni ameel na ma, ñu ne ana say seede, nga ni mi ngi fii ci marché bi. Aw ko foo na ko taxawal ko xaadi xaadi indoo fa moom, ni ko nag bala ngaa dem da ngay fay. Baabun sarikatu bokkaale is nun mooy ndigal fi tasarrufin ci soppandiku lahuma bu ñeel na leen ñoom ñaar, maan fi sima ànd ak desu soppandiku jëmm seen ñoom ñaar, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ñooy liggéey. Way na maa tasiwu xamal na ko dana wér bokkaale min ahli tawkiil ci ñooñ wakil. Bu ñu ki wér mu wakil, dégg nga de, kooka mooy moom mooy bokkaale. Kon nag mu daal di génnee ku mel ne gone ak yu demee noonu. Wa tawakkuli ak ku wér ñu wakil ko. Wala si mat war na bokkaale bi maa ci lépp loo xam ne yedul dana mu tegtale xurfan ci baax, ka istarak naa nekki bokkaale nañu. Nga ne bokkaale nag maa sa yekkoonu, nga ne yekkoonu daa nekk bi saa bay nit ñaari wurus, dégg nga de, aw wari xëy na wala ñaari xaalis, ittafaqa yoo xam ne dëppoo nañu, sarfoo maa soppandiku seen ñoom ñaar. Maanaam da ngaa andi dinaar, ma andi ay dinaar te ñoo bokk weccat, wala nga andi xaalis, ma andi xaalis te ñoo bokk weccat, loolu wér na. Wa wér na bokkaale bi himaa ci wurus ak xaalis, min huma mu tukkee ci ñoom ñaar. Da ngaa andi wurus andi xaalis, ma andi wurus andi xaalis, nu bokkaale wér na. Wa wér na bokkaale bi ardin ci bi ay nin ci kee, te mooy wurus ak xaalis, wa bi ardin kenn ki andi marchandise wér na. Wa wér na bokkaale bi ardin ñaari marchandise mutlaqan, moo xam ñoo bokk xeet wala bokkuñu xeet. Da ngaa andi marchandise, ma andi marchandise, bu ñu bokkee xeet ak bu ñu bokkul xeet yépp baax na, nañ tolloo xayma rek. Wa kullun képp nag bil xayma nekk na ci xaymaam yow ma uhdira bis bañ ko teewalee. Maanaam marchandise mu nekk dañ koy xool ci xaymaam keroog bañ ko teewalee. Waaye laa faatoo xuma su fekkee faat na, dégg nga de, bis ba mu faatee kenn du ko seet. In saat ne wér na bokkaale ga, bokkaale gi na wér. Aha, waaye bokkaale gu yàqu moom su boobaa kenn, dégg nga de, ab attem dina ñëw ci kanam tuuti. Ba nga déggee nag wér na bokkaale, in xalataa ndem jaxase nañu ñoom ñaar, ñaari seen ñaari yéñu andi nañ ko jaxase, wala hukman donte jaxase ak atte la. Wa ilaa ndem nga xam ne jaxase wuñu nag, fa taalifu aji sànku la ja min rabbi tukkee na ci boromam, maanaam musibam boromam. Su fekkee da ngaa andi sa yëf, ma andi sama yëf, ñu bañ koo jaxase, ku sànkule yaay ñàkk. Nga ne wamaa la nga xam ne ibtee jëndeef na ko bi xayrihi ca kadul aji sànkule ja, kon nag fa bay no maa mu nekk seen diggante. Bu ko defee nag yow mi dem jëndi te sànkule woo, man mi sànkule, yow sa li nga jënd noo koy bokk? Nga ne wa alal mutlif war na aji sànkule ja nisfu samani genn wàllu njëgga. Waaw waaw, su boobaa ma jox la sa genn wàllu njëg nu bokk. Mu ne waal jaam Yàlla, ba nga déggee dan moom marchandise ma ñu jënd dana nekk seen diggante. Ilaa an yaxlama xanaa ndare boo xam ne moom ka sànkulewul bi talafi ki sànku ga, kon fa la hoo ñeel na ko bénéfice am, waaye waale war na ko ak pertam. Aw wala moom kay ka muccile la mu jënd dana nekk seen diggante mutlaxan, moo xam xamoon na ni kee sànkule na wala xamu ko, yépp ñoo koy bokk, te du am nañ ci déng-déng ci kanam. Nga ne bañ ci am, nga ne ilaan yedde xeen ndare boo woowee nag lax sa jàpp loo ñeel boppam. Waaye su fekkee dafa ne, ah, man nag lii ma jënd ci sama yëf, saa bopp tax ma jënd ko, kon nag su boobaa moo koy wéetoo. Bokkaale ba dootu ca bokk. Walaw xaaba donte fàddu woon na naq du aadi maa keew kenn ñoom ñaar, wér na bokkaale ñaari kee donte sa kee nekku fi, ni ki man sama xaalis teew na, waaye yow sa xaalis ma nga ca marché ba, kon du tee wér na. Ci sartu nag illam yëpp ndem soriwul ak fàddoom, wala mu tajar, waaye bu boobaa nag deful yaxantu li xudóor yi ba ci teewam nag, bala maa yaxantu ci lii ma teg da ngay dem ba indi ba noppi. Waaye laa bi sahabin du wér bokkaale ci wurus ca kenn ka, wa bi waraxi ak ca xaalis ca ka ca des, ndax loolu day boole bokkaale ak sarf. Moo tax da ngay boo indee wurus ma andi xaalis ñu ne nañ bokkaale, loolu wérul, ndax ku boobaa saraf ak bokkaale dañuy daje, ndax kenn ku ne sa yëf dafa war ñu soppi ko. Nga ne wa bi taamay ni ak ci ñaari ñam, nga andi ñam ma andi ñam, kooku bokkaale ga wér, wala wi tafaqaa doon dëppoo nañu ñoom ñaar, dégg nga de, ndax kooku la koy tax a araam mooy xam nga jaay ñam ak ñam lay doon. Sëriñ bi nee na su may at la xaa topp ndem boyal nañu ñoom ñaar tasaru fa soppandiku ga fa mu faaw bokkaale ak mu faawade la. Buñ nee kenn ku nekk Da nga ni sa morom lu la neex soppandikul, kon nag muy bokkaale mu faawada ci kanam tuuti. Wayen bi nawin doon ci wenn xeet la it fa mu waatun bokkaale mu faawala da. Mu ne wala yufsidu du wala yufsidaa du yàq bokkaale nag infraadu adima weetu kenn ci ñoom ñaar bi seyin ci lëf. Tey danoo bokkaale, yow nga teg bitig bi, kenn ku ne teg alalam, nga teg fee jenn taabal am loo cay def yow looy jaay yow ci sa bopp, du ko yàq. Waaye wala hoo ñeel na kooku, da nga de aji weetu jooju nag su boobaa an yet wala hoo ñeel na kenn ci ñaari way bokkaale ngay wax an yeta baraxa mu coobarewu ini talafa ndem miin lu na. Waaw waaw, bii ca coobarewu ga, maanaam yëkkati dara ci alal ji lu ndaw jox nit ngir bëgg maanaam waa ji miin nekk seen client wér na. Aw xafa wala wayef loola ki ihaarati alatin ni ki abale jumtukaay wér na. Wa dafi kisatin ak jañ ay tojit, moom itam dégg nga de maanaam sañ na ko, maanaam tojit yi mooy mburu yeeg yu demee noonu yi ci fajax ci bitig bi nga jël ko may nit ngir miin lu kooku moom itam dara nekku ci. Wayib ida ak bu mu yóbbanteet sañ na ko. Wayu faawida dégg nga de yu xaarida ak ba mu leblante maanaam moom itam sañ na ko kenn ci way yoo di ak ba mu dénkaanet ci alali bokkaale ji sañ na ko. Li usirin ngir ngant, maanaam da nga dafa am place bi dafa am ngant, mën ngaa jël ci alali bokkaale ji dem dénkaane. Wa ilaa ndeem ngant taxul na nga dem dénkaane ci, su réeree damina mu warlu ko. Way saarik ak ba mu bokkaale fu mooy ci lu ñu ràññee, mën ngaa jël ci alali bokkaale ji dem bokkaaleeg fee keneen dara ci dara loo xam ne loola lu ñu ràññee la. Nga ne wa yaqi la wa yuqi la ak ba mu xacceet, yow kenn ci ñaari bokkaale yi sañ na jëndaat lu ñu jaayoon ci alali bokkaale ji mu jëndaat ko ca njëgg. Wa yooli ak bu mu méngaleet, maanaam mën naa jënd dara ci alali bokkaale ji méngale ko keneen. Wa yaqbala ak bu mu nangoot almahibalu ayib, kenn ci ñaari way bokkaale yi sañ na suñu jaayee dara mu am ayib, bu ko waaja delloo see mu nangu ko. Wa in aba donte bañoon na alaxaru morom ma. Wa yuqira ak bu mu tuddat bi day nin ci bor, kenn ci ñaari way bokkaale sañ na ni diw amee nañ ko nangam, waaye mu tuddal li man ñeel koo xam ne laay taamu defu ko tuumaal alay ci moom. Wa yabiha ak bu mu jaayat bi day nin ci bor, mën naa leble waaye laa sira waxuma jënd bii ci bor, jënd ci bor moom daganul. Mu ne ka kitaabati ni ki jotoo, moom itam kenn ci ñoom ñaar daganul ngay jotoog jaam bu bokk ci alal mu faawada ci lu dul sa morom di la ko digal. Wa yitqin ak goreel ala maalin ci alal, kenn ci ñoom sañu to goreel ab jaam ci kaw alal ci lu dul ndigalal bokkaale ba. Way nun ak ndigal li ab dina ñeel jaam fi tijaaratin ci yaxantu, maanaam tey jaam bu bokk ci alal mu faawada ci kenn sañu ko ci digal muy yaxantu ci lu dul sa morom d'accordul. Aw mu faawadatin wala ngay bokkaale waat geneen bokkaale ak mu faawada, tibb ci alali mu faawada ji ngeen bokk di ci bokkaale geneen bokkaale mu faawada, kenn sañu ko ci lu may ci sa ndigalal morom. Wax boobu yem foofu. Nga ne wastabada wéetoot na aaxisu xiraalin ay jàpp ji xiraal ci kenn ci ñoom ñaar dana wéetoo bi ci tono ga ci kanam tuuti wal xusri ak perte ga. Yow maag yow danoo bokkaale nga wëlbati ko jël alali jàmbur ci xiraal, loo bénéfice yaa moom, loo perte it yow lay war. Wa mustahirun aji abbu, dégg nga de, wa mustahiru daabatin aji abbu daaba, maanaam dem di ca sëf bilaay sin ci lu dul ndigal morom ma, dana warlu bi ca tono ja wal xusri ak perte ga. Way li sirkatin donte daf ko abboon ngir alali bokkaale ji, ah waaw, waaye kon bu fekkee da dara da caa yàqu dana ko warlu bi ca tono ja wal xusri ak perte ga. Wa mutajirun ak aji yaxantu bi wadeetin ci ndénkaane, tey ku ñu dénk xaalis ci ñaari way bokkaale yi mu dem di ca yaxantu dana wéetoo bi ca tono ja wal xusri ak perte ga. Dégg nga de, bu ca perte mooy ñàkk, bu ca tono woo moo moom. Ilaa an yax la ndere boo xam ne sharikoo bokkaaleem ba ni moom kat mi ngi yaxantu ci alal ju ñu ko dénk mu noppi, kon nag su boobaa lu ñu bénéfice ñoo bokk, waaye lu ñu perte ñoom ñaar a koy fay. Mu ngoog ilaa an Yàlla ma sharikoo bi taay di jëlgateem fi wa deet ci ndénkaane. Su fekkee tey waa ji xam na ne yow kan ndénkaan bi waroo ci woon a commerce, ngay nga di ci commerce ci biir alal ji mu ni cell, lu ngeen am bénéfice yéen a bokk, waaye lu ngeen perte yéenay fay. Nga ni bokkulum képp nag wakilun wakil la, kon nag ca morom ma ci ñaari way bokkaale. Fa saabat loolu yuraddu la ñuy delloo ala ajrin waral aji teew lam yetta wala koo xam ne méngoowul woon pas-pas ba. Tey soo jëndee ci bitig bi, soo demee dikk fekk fi keneen ku bokkul ak ki la jaayoon, ah su boobaa yow nee na mën nga ko delloo. Kalxaay bi naka nga koy delloo ko faddu, dégg nga de, in baw dat kalxaay bi ni aji faddu in baw dat ndem sori na xëy ba toog faddoom, maanaam bu fekkee ki la jaayoon dafa faddu te faddu ga sori nga jox ko ki fi ne. Wa ilaa ndem nga xam ne faddoom soriwul nag untu sira mu ñëndi koof ko ni ki da laa jaay dara nga woote ni am na ayib, ñun la ah nekku fi de. Bu fekkee faddu gu sori la nga delloo ko ki fi ne, suuf soriwul nag nga xaar ba mu ñëw. Nga ne wari bu tono wal xusur ak perte ga, dégg nga de, ci alal xiraal alali mu faawada bi xadri maa leen nekk na ci kem ñaari alal ña, kenn ku nekk nu sa alal toll, bu perte ga ñëwee noonu ngay am, waaye bu bénéfice ba ñëwee noonu ngay am. Wa tax su dina yàqu da ngay wax bokkaale bi sàtt tafaawud sab ëppalante ca tono ja, maanaam tey ëppalante ci tono mooy ñu ne bu ñu séddoo bénéfice bi man damay am ñaari xaaj yow nga am benn, kooku daganu. Wala ku ni ñel na képp su boobaa ajru amali yoolu jëfam lil aaxiri ñol morom ma. Luy misaalam tey waa ji dafa andi 2000 nga andi 1000, kon léegi moo la ëppale, léegi ngeen bokk yemoo liggéey. Xam nga kon waroo ni ngeen ëppalante ci raxsumaal bi noonu ngeen waroon ëppalante ci liggéey bi. Su ngeen bokkoo yemoo liggéey nag ba séddoo ko jot ngeen séddoo tolloo bénéfice képp, kon léegi yow da nga ko delloo suddusu jëfam, moom mi amoon 1000 suddusu jëfam nga koy delloo yow borom 2000 yi, yow itam mu delloo la su suddusu tono. Kenn ku ne noonu la ñuy delloo morom. Wala hoo ñeel na kenn ci ñaari way bokkaale tabaruhu coobarewu.
Kenn ñaari bokkaale sañ naa coobarewu ba ak di gannaaw pas-pas ba. Boo déggee coobarewu mooy ngeen waxante woon ab xaaj, nga ni ko dañuy séddoo bénéfice ci nangam, mu d'accord, nga dem ba nga xam ne séddoo ngeen ba noppi, nga yëkkatiwaat nag loo xam ne yaa ko ko jox ni ko am. Wa salafu, kenn ci ñoom mën naa leble lebal morom ma, dégg nga de, ba dal ak di gannaaw pas-pas ba. Bu la neexee ngeen fas alal xiraal ja ba noppi, ngeen pas-pas ba noppi nga lebal ko. Wal hibatu ak maye, bu la neexee badal ak di gannaaw pas ba, kenn ci ñoom mën naa may morom ma ci alal ji gannaaw pas-pas ba. Léegi alal xiraal ji, waa ji dafa demoon dikk ne alal xiraal ji am na lu ci sànk wala lu perte, morom mi ni ko da ngay fen. Wal xawlu wax ja li mu dañuy talifi ñeel na aji woote ji sànk wal xusri ak perte. Kani dafa réer ci àll bi wala dafa perte, moom la ñuy dëggal. Dégg nga de, nga ni woo wax ji, dégg nga de, woo wax ji it li aaxi si laay xin ñeel na aji jàpp lu yell la hoo ñeel ko. Tey bu fekkee kenn ci ñoom dafa jënd ci alal ji dara lu yell, morom ma ni ko déedéet, kooka kay jënd lu yàlla moo koy moom la ñuy dëggal. Nga ni woo wax ja it li mu dañee nisfi ñeel na aji woote ji nisif. Nga xam ni waa ji dani li nu bokkaale kat nun ñaar kenn ku ne genn wàll def, kenn ki ni ko déedéet maa def ñaari xaaj nga def sulus, ba tey kooka ka woote nisif la ñuy dëggal. Waxu mel yeneef na ko ale yi ci nisif fitinaa suñu maa ci xëccoo seen ñoom ñaar, bu ñu xëccoo ñeen ko ci nisif. Mu ni wa wax ji li mistiraaki ñeel na ko wooye bokkaale ga fii maa ca la nga xam ne bii di aji maa nekk na ci loxol kenn ci ñoom ñaar. Waa ji dafa jëndub oto, nga ni ko oto bii kat ci alali bokkaale ji la, mu ni déedéet maa ko moom, yow mi ni ci alali bokkaale ji la ñuy dëggal. Ilaali bay nit ndre ci ay seede ala kër si ci yu mel ne ki donam. Su fekkee nag ay seede dañoo taxaw ni moo ko donn ci bàyyam, kon ñu ni ko yaa ko moom. Alal ji nga ko jënde, mu ni déedéet oto bi maa ko moom, yow mi ni ci alali bokkaale ji yow la ñuy dëggal. Alaaka it si ci lu demee ne ki donnam lañ waxoon, wayin xaalat donte waxoon na seede ya laa na num xamunu taqaddumoo jiitub dona bi wala moo mujj an xaa walif laxaa ñeel bokkaale ga. Kon it su boobaa da nga naan comme am na seede yu ni moo ko donn rek, su boobaa moom la ñuy dëggal. In si ndeem seede, dégg nga de, in si ndeem seedeef na bil mu faawa ci mu faawada ga, dégg nga de, wala lam yes at donte seedeeful bil iqraar ci tudd bihaa ci maanaam mu faawada ga alal la sëy ci wax ja gën a wér. Bu fekkee daal waa ji li nga xam ne waa ji da ko ni ci alali bokkaale ji la bokk, mu ni ko bokku ci, ay seede am nañ nee nañ ko moo ko donn, kon su boobaa la seede ya wax la ñuy jëfandikoo, alal la sëy ci wax ja gën a wér. Mu ne ma wax ji it li muqimi baynatin ñeel na aji taxawal ay seede baax si meetin ci jàpp téeméer ba mu ne annaxaa naka moom téeméer ba baaxeetun aji des la. Maanaam tey yow dangaa jël ci alali bokkaale ji téeméer, woote ni delloo si naa ko, sa morom ni la déedéet andee goo ko, ah kon nag ka taxawal ay dégg nga de ka ni la delloo si goo ko la ñuy dëggal. Waaw, in asara ndem seer la woon na biyaa ci moom indal ak si fas jàpp ga, ndem ba nga koy jël nag la wutoon na ay seede aw xasrat wala gàtt almudatu diir ba, kon it su boobaa léegi nga de boo ne delloo si naa ko mun la delloo si woo ko, moom la ñuy dëggal. Mu di leen leen ci maanaam ki ni joxee goo ko la ñuy dëggal ka daf i sabaaxi ni ki jën can an wulif ko fi andoo ci ne ko minal mu faawadati mi ngi bokk ci alali mu faawadati. Tey sa bokkaale def laa joxeel can ñu ne ci alali mu faawadati jëte andee goo ko, nga ne ko axa kay delloo siwaat naa ko, moom moom ma ne ni la andee goo ko, moom la ñuy dëggal. Ah ilaa an yettoon ndara boo yàgg na, su fekkee nag ba mu la ko joxee la yàgg na nga woote ni ko delloo siwaat naa ko ci alali bokkaale ji, kon des na la dëggal ka sanatin luy toll ci at. Wa ilaa bi baynatin ak ndara ciy seede yu alaakar sii cul deme ni ki donam, boo ko nee can gi nga li ma cane sama jabar maa ko donn ci sama baay, mu ne la déedéet ci alali mu faawada ji la tukkee, kon it su boobaa yow moom la ñuy dëggal. Wayen xaal donte waxoon na seede sa laa na la mun xamunu, dégg nga de, dono ba ak bokkaale ga lu jiitu, waaye daal seede nañ ni donn nga ci sa baay nangam, te yow nee nga loolam moom nga cane, kon yow la ñuy dëggal. Way naq ne dem tudd na waaye dun kenn ci ñaari way bokkaale bari tafarfun gannaaw teqalik amatun wala gannaaw dee ne amee nañu diw nangam, foofu moom mi ku tudd kat saa yi dum seede la ca. Te kon ba tax na fi xëy na si bi ci lu cëram moom, cëram moom dana ko fay, waaye kam bokkaale la nit bu fekkee ni kamu nit ameel nañ ko nangam giñ na rek, kam bokkaale dana ko joxit wàllam. Kon moom cëram moom lu wér la, wax na ko ba noppi ndax moo ne ameel nañu diw nangam. Sëriñ bi nee na wool xeet wacceef na nafaqatuma dund seen ñoom ñaar, ñaari way bokkaale la ñuy dunde duñ ko limaale, wakk sot ma ak ko daay seen ñoom ñaar duñ ko limaale, way bi bala den donte ci ñaari réew la muxtalifay seen yu di way wute marché duñ ko limaale. Kay yaali maa nekk njaboot seen ñoom ñaar, maanaam duñ ko limaale intaxaara baan dem jege nante nañu ñaari njaboot yi, maanaam kenn ku nekk yor benn jabar ak benn doom, ñoom ñu bokk di jaay di leen jox dépense, su boobaa loolu dañ koy wacc bu waxtu wi jotee rek ñu séddoo. Wa ilaa ndem nga xam ne nag dégg nga de, dama ne jegeñante nañ, wa ilaa ndem jegeñante wuñ, ne kenn ka dafa am njaboot ka ca des amul dara, kon xasabaa ñu lim ko, kon nag ka am njaboot la muy dunde dañ koy limaale ci wàllam. Kan fi di adima ni ki wetu kenn, wa ilaa ndem dama doon jege nañu, kon wa ilaa ndem jege nañu xasabaa ñu limaale ko ñoom ñaar.
Ñaari njaboot yi jegewuñu, nga xam ne kee dafa am njaboot gu bari, kee am njaboot gu néew, loolu ngay wax. Kon bu boobaa ñu lim ko, kenn ku ne na sa njaboot toll. Kan fi daa di aadi maa ni ko wéetu kenn ñoom ñaar bii ci njaboot, kon ba tey ñu limaale wàllam ca la muy dunde ci njabootam, dañ koy limaale. Wax boobu yem foofu. Way nistara ndem jënd na jaaree teen ab jëbeer li naf si ñeel boppam ci alali bokkaale ji, fa lil aaxiri ñeel na morom ma radduwaa ak delloom ilaa li wët in da koo jëndoon ngir laal bis nii ci ndigalam. Yow da ngaa jël ci alali bokkaale jënd ci jëbeer, sa morom sañ naa delloo ni la déedéet, ndare boo nag dala ni dalaa may ndigal ni la jëndal. Nga ne wa in wati andeem laal na jaaree teen ab jëbeer bu ñu jënd li sirkatin ngir bokkaale gi bis nii ci ndigalal kam ko bokkal. Yow jëbeer boo xam ne dañ ko jëndoon ci alal ji, da nga ko laal ci ndigalam, xoy mat xaymaa ko ci kanam tuuti. Aw bi xëyri is nii wala mu laal ko ci ndigalam waaye wax ma mu ëmb, xoy mat xaymaa ko mu fay xayma ji. Wa ilaa ndem nga xam ne dégg nga de maanaam ëmb ca nag, nga xam ne léegi biirul, laal na ko waaye biirul, falil aaxiri ñeel na morom ma ibqaawuha ak desalam. Bu neexee kam bokkal mu desal fa jëbeer ba ma dégg nga de ci alali bokkaale ja, aw mu xaamata wala ñu xaymante ko ñoom ñaar mu delloo ko. Nga ne way nistarat ndem sàrt nañu ñoom ñaar nekkal istibdaadi dàqu wéetu, nga xam ne kenn ku ne dañu sa morom bu ma fi nekkul bu liggéey, fa inaanun bokkaale gog la, maanaam mooy kenn ku ne daanaka da ngaa téye ci sa gogu morom. Wajaa sa dagan na bokkaale li si tërin ñeel borom janaaw lu góor wa si tëritin borom janaaw lu jigéen ane tafiqaa ñu dëppoo ala sarikati bokkaale firaaq ci cuuj. Boo amee njanaaw lu góor kee am njanaaw lu jigéen, dagan na ngeen dëppoo bokkaale cuuj, ndax buñ fàtte ni njanaaw lu góor ak lu jigéen ñoom ñëpp dañuy boof, bu nenee ñu boof ba mu toj ngeen seddoo. Wa wax wa dagan na waxam jamonoon istar jëndal lii ñeel ma wala ak ñeel la, wa ndeem daf ko ni istar jëndal lii ñeel ma ngay wax wala ak ñeel la, fa wakaalatun wakil. Kon nag su boobaa njënd dong la ko wakil, demal jëndal ma maag yow, kooku wakil jënd rek nga ko wakil. Wa jaasa dagan na waxam jamono woon on ko teewalal ani walif ma in lam yaqul ndéem waxul wa ab ko adinaa la jaay làkka ñeel la. Boo déggee wa jaasa dagan na, dangaa yónni nit ni ko demal jënd si laa ci nangam te teewaaleel ma sama wàll, soo dikkee na kooku dagan na, waaye nag bu ko ne wa abi waa lakka, ndax su boobaa leb buy bi ji njëriñ day daal di ñëw, ndax comme léegi da lay jëndal fayal la, waaye boo ñëwee nga jaayalaal ko wàllam, kon nag su boobaa leb buy bi ji njëriñ ñëw na, ndax dala doon lebal pour nga jaayaleel ko wàllam. Walay sa loo déddi ñeel ka ñu digal ke nag xab soit téye ko téye silaasa bu la boo ko nee demal jënd maag yow nu bokk te nga teewaaleel ma, bu mu ñëwee sañu koo téye. Ilaa an yaqoon ndare boo wax ne ko wax bis baa téye ko ba ma lay jox njëgg, kon nag boobaa fa karax ni ki tayle la, te kon su boobaa dañ ko tayle indal mustari noonu lay mel. Kon nag da nga koy téye ba bam lay jox njëgg. Sëriñ bi nee na wayn aslafa ndeem leble na xayra mustari ku dul aji jënd, maanaam tey ki dul aji jënd ji dafa leble jaa sama dagan, ni ki tey waa ji dalaa jox xaalis ne la demal jëndi si laa ñëw nu bokk te fayaaleel naa la sa njëg, yow nga dem jëndi, kon su boobaa dagan na. Kon dalaa lebal rek ne la maa lay lebalal sa wàll nga dem jëndi ñëw nu bokk, maanaam jox la ñaari dinaar ne la demal jëndi am xar, boo ñëwee maa ñëw noo bokk xar mi, kooku dagan na. Bis boo amee nag fayaat ko dinaar ba nga xam ne moom la la lebaloon. Ilaa ka basiratil mustari ndara lu demee nekk xamuk aji jënd ji, su fekkee yow gën koo gën a xam goo ko gën a xam xar moo tax mu wax la loolu, kon day daal doon ba tey lépp buy bi ji njëriñ, ndax kon maanaam gën a xam gi nga ko gën a xam moo tax mu nangu laa lebal sag wàll ci njëg gi. Wala wooj bi def na forcé aji jënd alayha ci bokkaale ga inistra ndem jënd na say an lëf bi soo xii ca jaba wa xayruhu te ku dul moom xaadiru muy aji teew lam yatakallam te waxul min tujaari yi mu bokk ci commerçant yooyu. Soo jëndee dara ci alali bokkaale ji ka nga bokkaloon teew noppi, soo dikkee ni maa ko moom mu ni déedéet ci alali bokkaale ji noo ko bokk, soo bañee des na la forcé ci bokkaale bi. Waaye laa li ko saf waxu moom la mu jënd ci tukki, soo tukkee jënd dara moom kenn du la ca forcé ne dañ koy bokkaale. Waxe ñettin ak woomlu, li nga jënd nga xam ne dañ koy jënd ngir woomloo kese kenn du la ca forcé ne la dañ koy bokkaale. Mu ne waal jàmm yàlla la mu jënd nag moom des na ko ca forcé, la mu dañ ne la mu jënd ca marché ba des na ko ca forcé, wa fi suqaaxi ak ca mbedd ya nag, ndax la nga jënd ca mbedd ya sa bokkaale sañ na laa forcé ne la dañ koy bokk, am moom kay loola kenn du ko ca forcé. Xaw laa ni am na ñaari wax ci kanam tuuti. Wa xayruhu jeyit ci kanam tuuti dafa xadam. Nee na laa ka bayti yii waxuma lu demee ni ki néegam, la mu jënd ci néegam moom ne moo ko wéetoo kenn du ko forcé ne ko dañ koy bokk, wax boobu yem foofu. Nee na wa jaasa dagan na bokkaale bil amali ci jëf, tey ñaar ñu ànd di liggéey wér na, ini taadaa ndem benn na ñaari jëf ya nga xam ne ñoom ñaar dañoo bennoo di jëf, da nga de aw talaa sama wala jëf ya taqoo ni ko kii di ñaw kii di xotti di ko jox wér na, da nga de. Bu ko defee nee na wata saawayaate yemoo fii ci jëf ja nañu tolloo lu ñuy jëf, aw taxaara baa wala ñu jegeyante ñoom ñaar. Sartu ñetteel ba wa asalate amit taawunu dimbalante, kenn ku jeexal dimbali sa morom, wayen bi makaanin doon ñaari place la ñu nekk wér na. Wa fi jawaasi ixraaji kulin mu ci dagana génne képp alatan jumtukaay, moo ndax ñaar ñuy bokkaale di jëf tey dañuy ay tailleur bokk seen benn atelier, ndax kenn ku nekk da ngay génnee jumtukaay, aw laa bu dégg nga de sa machine dikk teg, aw laa bu de wala déet jaas ci kanam tuuti min mul kin ci bokk moomeel aw kiraani wala doon kenn, maanaam kenn dañuy bokk ñoom jënd ay machine wala ñu bokk luye machine, waaye kenn du génnee machine teg. Taawi laa ni am na ñaar jantal ca kanam.
Wala wasti jaar yi, dégg nga de, lu ci dagana yooleem minal aaxari ci morom ma. Tey ñaari tailleur yi, su fekkee kenn ki daa amul machine, ndax dagan na mu luye machine u kenn ki? Maanaam yow am nga ñaari machine, man aw ma machine, mu ñëw nga luye ma sa benn, nu door a bokk, ndax loolu dagan na? Aw laa budda wala def jaas min milkin ci bokk moom, aw kiraay wala bokk tontu rek mooy mën a am. Taawi laa ni am na ñaar jëmtam bu dee ne leen ci dagan gi, nga ni ko tabi bay ni ki ñaari docteur istaraka yoo xam ne bokkaale nañu fi dawaay ci saafara, dégg nga de, kooku wér na. Moom itam ñaari docteur bokk di faj wér na. Wasaay di ñaari way rëbb fi baase nit ñaari xob, maanaam ñoo xam ne dañuy rëbb ci ñaari xob, lu ñu am bokk wér na. Mu ne waa jam Yàlla wa nit taraka donte teqali ko woon na ñoom ñaar, kee di rëbb ci fële, kee rëbb fële, nga ne ruwet am solof na ca mu duwaan na, dégg nga de, alay maaj ñaari wax yëpp mooy dagan nga ak ñàkk gaa dagan. Am na ñu ne dagan na bu ñu teqali ko, am na ñu ne daganu. Mu ne waxaa firee ni ak ñaari way gas bi kirikaasin ci lu demee ne kirikaas, ñaari way gas rikaas, moom itam dagan nañu bokkaale. Wa mahdinin ak mbell, dégg nga de, mën nañu maa yow nañ bokk di gas mbell, lu ñu am bokk. Waaye nag bu boobaa nag bu fekkee ilimaan dafa jox nit mbell mu di ko gas ba Yàlla dogal muy gas ba ca biir mu faatu, wala yastahiqa du yeyoo waari soo aji donn ga baqeetoo ndesit la ka ko donn nag du ñëw ni maay mottali gas mi, déedéet. Waxtoo dogat na maanaam mbell ma dana ko dog al imaamu ilimaan, maanaam moo koy jox ku ko neex bu ko neexee gannaaw bu waaja dee. Nga ne ma koy de tënkeef na ñàkk a yeyoog dono ga bi maa ci mbell moo xam ni la ñëpp du feeñul dara, waaye bu fekkee tàmbali naa feeñ ñu ci am ab reen, su boobaa kon bu waaja dee ay donoom ñoo ca gën a yey, waaye bu feeñul dara nag kooku su boobaa gënuñu caa yey. Wax boobu foofu yem foofu. Nga ne wala si moo war na kenn ci ñaari way bokkaale maa lépp loo xam ni yaqbaluhu dana ko nangu saayibuhu morom ma. Tey nag boo àndee nit ngeen di liggéey, lépp lu sa morom nangu, bu ngeen def tailleur piisu jaambur bu mu jël, loola war na nga nangu ko, nam ko waree la la war a yow. Wa damaanu ak warloom it war na ko, maanaam boo déggee warlu ga mooy piis bi bu ngeen bokkee atelier bi, piis bu mu jël na mu ko warloo noonu nga ko warloo, bu réeree yéen ñëppay fay. Wayen tafaasala donte teqali ko woon na ñaar, kenn ca cantine bee, kenn ca cantine bee, te yéen a ànd. Waaye woon xew wacceef na mara du ko yow may ni feebaru dama ñaari fan des na ko wacc. Waxay betuma ak faddu ñaari fan, ku tukki ñaari fan duñ ko limaale, maanaam du tee bu ñuy seddoo bénéfice yéenay tolloo kepp. Waaye laa ko su ma ne bari na bopp ñaari fan nag, ah su boobaa kon kat des na ko limaale. Wa fasadat yàqu na bokkaale bi stratégie ci sartam, maanaam sart wacc feebar bopp ñaari fan ak tukki bopp ñaari fan. Bu ñu ca dugg ni ku feebar lu yàgg it dara du wàññi ko ci sa wàll, wala ku tukki lu yàggee dara du wàññi ko ci wàll, kooku moom yàqu na. Mu di la ne yàqu gi mu nekk kasiril alati, nekk aji naka wéetoo kenn ci ñoom ñaar bari jumtukaay, ka ca des yorul benn jumtukaay te ñu sart yemoo, kooku moom itam ba tey day yàqu, ndax loolu dafay daal nekk ëppalante. Bu fekkee kenn ki moo am jumtukaay, dégg nga de, kenn ki amul dara, kon ëppalante ñëw na. Mu ne waa jàmm Yàlla ndax yul xaa def na wacc al yawmaani ñaari fan ya te say xëtti naka woon ci bokkaale gu wér. Waaw, bu fekkee tey dañu ni bokkaale bu ñu sartee ni dañuy wacc feebar bu ëpp ñaari fan, te loolu sari a nanguwu ko, ndax léegi bu ñu ko sartee ba noppi, ndax ñaari fan ya moom du tee moom des na ko wacc rek, ka say ëtti naka woon ci bokkaale gu wér, du tee moom duñ ko limaale, la ca des kay la ñuy lim am moom kay buñ ko xamee, buñ xasee sart lu ëpp wacc lu ëpp ñaari fan, bokkaale gi ci boppam yàqu na, ñaari fan yi ñu waroon a maye sax yàqu na boole ca, te dun am nañ ci dénk dénk. Wala ma yàqu na bokkaale bistraaki maa ci bokkaale seen ñoom ñaar fi simami ci baat. Dégg nga de, ah ci mooy an yastariya ñoom jënd ñoom ñaar bilaa maa leen ci dul alal. Dégg nga de, tey nan dem lebi rek bokkaale, déedéet, loolu wóorul. Mu tabet wàcc waxoo moom la ñu jënd la baynoo maa nekk na seen diggante. Waaw waaw, la ñu jënd ñoo koy bokk. Waka bay ma dellu atif ca bokkaale gu yàqu. Waka bay waji in niki njaayam aji suufee daraja maa la xaamil alal aji suufee daraja aji kawe daraja. Waka bay waji in ak njaayam aji kawe daraja mu jaay maa la xaamil aji suufee daraja bi ci cib xaaj mi bi ci tono ja. Yow tey waa ji dafa amul daraja, yor alalam, nga ne ko ah boo ma joxee man mi nga xam ne bu may jaay ñëpp jënd day mën naa koo jaay te am sulus ci tono ji, kooku daganul, ndax loolu ba tey ah ni ñu ko tuddee mooy ah bokkaale gu yàqu lay doon. Su tabee wàcc nag looy am yow ma ko ko jaayal mooy da nga am ujratu misli rek, maanaam da nga am yoon bu day ne la nga jaay. Mu ne waka siraan ak ni ki borom gën, wasi baytin ak borom néeg, wasi daabatin ak borom daaba, ñoom itam dagan ñu bokkaale lii xamaloo ngir nañu jëf, kooku daganul, moom itam bokkaale gu yàqu la. In lam yatasaawa ndéem yewul kiraaw tontu ya. Dégg nga de, nga xam ne tontu gënn ga mooy la ñuy wale ak néeg ba ak daaba ja yemoowuñu te ñooy yemoo ca tono ja, kooku kon su boobaa bokkaale gu yàqu la. Wata saawo te ñu yemoo mu ngoog fil xalati ci xala ja. Mu ñuy def nag su boobaa bu tabete wàcc wataraadu danañu dalante al akreta tontu ya, maanaam tey kii daa yor daabaam, kii yor gënnam, kii yor néegam, ñu dajaloo ni nanu bokk di dëbb di fayu, ah te nag ñooy tolloo lu nuy am, ñu ne leen déedéet. Su boobaa nag dañu kenn ku ne dañ lay delloo lu bu ñu tegee xàlla ji li ñu bénéfice ba séddoo ba noppi, kenn ku ne dañ lay delloo lu day ne la sa la nga am nu mu toll ci tont, loolu lañ lay delloo. Ñu tënkee ra ja ba ba da a. Raa gën ga dañ naan jiim ñett la, ñu jox ko ñett.
Borom baa baytu néeg ba baa ñaar la, nañ ko delloo, nañ ko jox ñaar. Borom daabatu, borom daaba ji jox ko ba a benn. Kon su boobaa dañuy teg tono ji, jox borom gënn gi ñett, jox borom baytu bi ñaar mooy tontam, jox borom daaba ji benn mooy tontam, door a séddoo. Nga ne way ni ndem sàtteef na, way ni surit ndem sàtteef na amal rabbi daabati jëfi borom daaba, nga xam ne tey borom daaba ji dong moo doon liggéey, ña ca des defuñu dara, fa daa fal xalatu xala ji loo ñeel na ko, wa ali war na ko nag kiraawu maa tontu néeg ba ak tontu gënn ga, mu fay tontu néeg ak tontu gënn. Waxu diyaateef na ala sarikin waral bokkaale fii maa ci lépp loo xam ne laa xasu mu ne su ko séddale, des na atte, des na atte waral bokkaale ba an yu amara ñu dundal ko, aw yabix wala ñu jaay ko. Ñaar ñu bokk lu ñu mënta séddoo, ah dégg nga de, kenn ka ni ko nañ ko réparé wala ñu jaay ko, ka ca des bañ, ñu atte forcé ka bañ. Mu ne ko si suuf li ni ki borom kër moom itam da nga naan des na atte waral ko in waxee ndem doye dina, dégg nga de, wa ali te nekk ca kaw taaliixu ajuwaay ba. Bu fekkee tey da ngaa yor kër suuf, benn waay dëkk ca kaw, ah te léegi toiture bi bëgg a daanu, des na la forcé nga defar ko. Wa saqfu teeg, dégg nga de, moom itam ah wa war na koy saqfu teeg ma, moom borom kërug suuf gi moo war a def teeg mi tiim li ko tiim. Wa kansul mir aadi war na ko moom borom kërug suuf muy maanaam bale regol yi. Boo déggee regol yi maanaam mooy dama douche yooyu, waaye laa solo mën waxuma kerkeraan waru ko. Nga ne woo dégg nga de, kerkeraan mooy raas bu xam ne ka ca kaw moom lay yéege, ko kenn du atte ni ko yaa koy def. Nga ne woo def na atte ba tey bi adami siyaat ulu ci ñàkk a dolli kaw. Su fekkee yow da ngaa dëkk ci kaw bëgg étage di dem rek, ah ki ci suuf ne da ngay daanu ci sama kaw, ñun déet, yow itam tegal ci kaw lu yem rek. Ñu ne faaw mu ina xar fen lu woyof, xanaa lu woyof nga cay teg. Wa def na atte ba tey bi sax fi ci téeg ma lil asfali ñeel ko gën a suufe. Su ñuy werante toiture bii borom étage bee ko moom wala ki ci suuf, ah wax dëgg yàlla ki ci suuf kay moom li ko tiim moom la ñu atte ne moo ko moom. Ba def na atte bi daaba ci daaba li raaki bi ñeel aji war ja. Su fekkee ñaar dañu xëccoo daaba, ka ca war lañ koy atteel. Waaye laa mu taal ku waxuma aju aju bi li jaamin ci laab de, kii dafa aju ci laab ji rek, kii ni maa ko moom, ka téye ci laab ji du tax ñu ne ko yaa ko moom. Nga ne ma aqaama dem taxawal na mooy jubbantiwaat ahadum kenn ñoom ra an gën is abaya ba ñu bañee, ñaar dañoo bokkoon gën, gën nga paan, kenn ka dem defaraat ko. Bu doon teyee da nga naan machine ba paan, ndax gën bu njëkk mooy machine léegi. Kon fal xalatu xala ja lahum ñeel na leen, maanaam ñetta ko bokkoon, dégg nga de, ñaar ña lànk ni ñun duñu réparé, kenn ka dem réparé. Fal xalatu xala ja de lahum ñeel leen, waaye waye taw fii dana fayu moom ma réparé min haa ca xala ja maan fa xalam ko dundaloon. Waaw waaw, nga ni wa def na atte ba tey bi lis ni ci ndigal fi du xooli jaar yi ci xarafu dëkkandoom. Maanaam lu ma bëgg a wax, da nga ni sama dëkkandoo, sa miiru sa dëkkandoo dafa daanu, mu ne na jaar sa biir kër jubbanti ko, nga ne ko doo fi jaar, ñu atte ne ko ah kay, li islaahi ji daan ngir yéwénal nit wala ayu koy nit. Wa def na atte ba tey bi xismati ci seddoom in tolibat ndem sàkkof na ko. Xar nañ ci yaatuwaay tey yaagu waa ji da ngeen a bokk lu ñu war a séddoo, dégg nga de, niki malaan, xam nga malaan bu ngeen ko séddoo ci yaatuwaay bi lay baax, ah moom mu ni ci guddaay bi, kon keneen nañ koy séddoo ardan la ñuy dëggal, xardan ma nga nële ca kanam tuuti. Waaye laa bi tool yi xuma guddaay ba de, ndax bu nee nañ ko xar ci guddaay bi, kon kenn ku ne daanaka da ngay yàqule. Ak lépp loo xam ne yaatuwaay ba lañ ko war a séddoo mooy baax, waaye guddaay ba du baax, kon kañ lañ ko séddoo ci yaatuwaay ba la ñuy atte yeeyal ko. Nga ne ma def na atte ba tey bi aat saatir ci delloo saatir li xëy ñeel keneen in adamoo ndem màbb na ko dara ngir nga jublu lor. Yow tey da ngaa dëkk ak nit, miir bi doxoon seen diggante nga takk ngir jublu lor, su boobaa ñun la delloo ko. Waaye laal islam waxuma su fekkee yéene na la tax kenn du la forcé. Sëriñ bi nee na aw xat mi ne wala màbba tax kenn du la forcé, nga xam ne miir ba moo daanoon boppam kenn du la forcé, nee nañ ko defaraat. Nga ne ba def na atte weyal ba tey bi at mi binaayin ci màbb tabax bi tarixin ci yoon wala lam yadra donte du lor kenn, da ngaa màbb tabax, da ngaa tabax ci diggu yoon, def na la atte ne la toj ko donte lorul kenn, ndax biir yoon ñëpp ko bokk. Mooy mbedd yi nga gis rek, ku tabax ci diggu mbedd wax dëgg lañ laa war a forcé nga toj ko. Wa def na atte ba tey bi julloo si baatin ci jekki way jaay ña daaf nayti dóori ci ëtti kër ya lil bay ngir jaay in xafanee woyof na lu ñuy jaay. Boo déggee af nayti dóori mooy déngëre bi ci sa buntu kër rek, bi nga toogee ci sa buntu kër mbedd mi li fi nekk, bu waay ñëwee teg taabalam ni ngay jaay nga ne ko doo fi jaayee, ah kooku kon des na atte ne ko ah kay in xafandee woyof na lu ñuy jaay la. Wa def na atte ba tey li saabiqi ñeel aji jiitu kamas jiriñ ci lu demee ni ki jàkka jajaja lañ koy tënkee, jàkku ak jànga ak ja. Jàkka ku fa jiitu la ñu atte ni kenn du jógloo kenn, ja marché ku jëkk a lal, dégg nga de, ak jàngu ku jëkk a toog, loolu lañ daan wax. Nga ne ma def na atte ba tey bi saddi kootin ci ma def fenêtre fu teet boo xam ne ubbeef na ko, riida boo xam ne met na sa doa ak ma dem xalfaa ca gannaawam, da ngaa sëpp sa dëkkandoo ubbi fenêtre mu sëpp këram, mu ni da nga ko fat, ah moom la ñuy yeeyal ne ko ah kay dan sa ko fat. Wa def na atte ba tey bi man iduxaan ki tere saxar ka amaana lu demee ne ki néegu xamaam, da nga de, xibala baytin ci wàllu néeg ci kanam tuuti. Tey da ngaa taal néegu amaam mu jàkkaarloog sa dëkkandoo tolloog buntam di fat di xër di ko xër, ñun la déedéet, loolu moom saxar si na fi jóg. Waraaye atin ak kadi baaxin ak xetug lu demee ni ki sebit xibala baytin ci wàllu néeg, ni ki da ngaa wut ay mbandi su mbandi yuy wulee der mu xeeñ xun, nga jàkkaarloog buntu kër nit muy ën waa kër gi, ñu atte ne la déedéet. Wa an dëgën ak weeruwaay xibala baytin ci wàllu néegam, nga dem def fa ab weeruwaay ba te dina la atte.
Nga ne déedéet, na nga ko dindi. Wa mudrin ak lépp luy lore bi ji daalin ci miir, ni ki da ngaa dëkk ak benn nit dem di gas foo xam ne day lor miiram, ñu atte ne la ne soolal gas mi ak yu demee nekki noonu. Nga ne wastabrin ak wuddu fas xibaalta baabin ci njël buntam ca kanam tuuti, maanaam da ngaa wut wuddu fas def ko ci njël buntu këram, nefere ja di dugg ca këram daanaka wala muy xeeñ, ñu ne la ay ca na fi jóg. Aw xaanootin wala bitig xibaalta baabin ci njël buntu këram, ba tey ñun la bu bañee ñun dindi ko. Nga ne ma def na atte ba tey bi xat imaa ci dog lépp loo xam ne adara dara lor min sajarin moom garab la moo lor bi jidaarin ci miir. Da ngaa dikk ba fekk sa miiru koo dendal kër, nga daal di fay jëmbat garab, garab ga màgg di toj miir ba, mën nga dagal garab gi inta jaddan dem garab ga yeesi na. Way laa ndem garab ga yeesiwul, nga xam ne ba muy miir miiram fa la fekk garab ga fa xawlaa ni am na ñaari wax ci def na atte dogg ak ñàkk ga atte. Waaye laa maa ni hi daw hin waxuma aji tere jeg leer, da nga am garab gu sëq sa kër, ker ga di dem ci sa kër dëkkandoo ba du këram du am leer lool, kenn du atte ne nañ ko dog. Wa samsin jant wariin ak ngelaw ak wa samsin ak luy tere jant wariin ak luy tere ngelaw, kenn du la ko tere. Te mooy garab gu sëq gu ne sa kër rek ba nga xam ne dafa xaw a lëm sa kër dëkkandoo, kon it kenn du ne nag da nga ko dagg ndax garab gaa ngi sa biir kër. Ñu ne faaw mu ne ilaali andrin dara weeruwaay nag, su fekkee ni weeruwaay dafa amoon ci digg kër ga, sa garab màgg ba mënatu koo am, kon nag ñun la wàññil car yi. Wa uli binaayin kawe tabax deesu ko atte, bu sa kaw da ngaa étage sim sa dëkkandoo mu ne na toj, déedéet. Wa saw cëkk kamadin ak baatul dama nekk tàpp, yow da ngay suub ay yére di ko tàpp, mu ne na bàyyi tàpp tàpp ji, loolu kenn du ko atte. Wa baabin ak buntu bi sëkkatin ci mbedd naaf tin ji fël, da ngaa génne ci sa buntu kër benn buntu boo xam ne ci mbedd mi la, mbedd mi dafa romb dem, kenn du leen na nga ko sakk. Waraw sanin ak mbagg nafasat moo xam ne fël na ca kanam tuuti, maanaam da ngaa fekk sa miiru kër nga wut ci benn balafonaas boo xam ne dafa tiim mbedd mi te du laal boppi nit ñi, kooku moom itam kenn du la ko atte, ne da nga ko dindi nafasat ci kanam tuuti. Wa saabatin bu la neexee nga ni ak ab pom, ndax saabaat dañ koy firee nam tuddati téeg, waaye mooy pom rek. Wa saabatin ak pom nafasat boo xam ne fël na, da ngaa moom kër gële ak kër gi, mbedd mi dox ci diggante bi, nga wut benn pom mu tiim nit ñi, nga xam ne boo bëggee dem ca kër gële da ngay jaar ca kaw rek, ca kaw pom ba rek dem ca kër ga ca des, dara nekku ci. Li man ñeel koo xam ne loo ñeel na ko nag jaani baari ñaari wàlle bi sikkatin ci mbedd nafasat moo xam ne fël na, ndeem nga xam ne mbedd ma jàll na, nga xam ne pom bi da leen a tiim rek, kon su boobaa yow mën ngaa def pom bu tiim mbedd mi di sa kër gee, bu la neexee nga dem ca kër gee, bu la neexee nga jóge ci jëkk ci kër gi jaar ci kaw. Wa ilaa ndeem mbedd ma fëlul nag, nga xam ne foofa penc la, fa kal milki nekk ak moomeel li jamim ñeel ñëpp, kon sañoo ko faa def. Ilaa baaba ndare bunt ibnu kiba ndeem jengeef na ko, bunt moom sañ nga ko ubbi ci mu jàkkaarloog mbedd mi, waaye na nga ko jengal. Wa soodu naxlatin ay yéegug tàndarma, ko kenn du atte ne la doo ko def. Da nga am ak tàndarma ci sa kër, sa dëkkandoo ni doo ci yéeg ndax da ngay xool sama kër, ñu ne ko ah kay. Wa andara ak weeruwaay, wa ansara waarat na nag bi tulooy ci yéegam, booy bëgg a yéeg na nga ne ah danaa ci yéeg suba, pour waa ji lépp lu muy nëbb mu denc ko. Ah waaw, sariya dafa bëgg sutura lool. Wala di ba soppeef na ihaatu jidaari abal miiram li xar si xasbatin ngir jëmbat bant. Tey da ngaa miir sa kër, may itam ma bëgg a miir, waay waay sopp nañu nga bàyyi ma jël saab miir taf ci sa miir, wala ma jël samay laati sàkket taf ca kaw ga. Way faaqun soppeef na jàppandal bi maayin ci ndox. Wa fatu baabin soppeef na ubbi bunt, jàppandal sa dëkkandoo mu jëmbat bantam, dégg nga de. Wala hoo ñeel na aji ab leja an yar ji amu dellu ñambeem wala ay pataasam. Bu la neexee nga toog nag ba mu yàgg nga ne ko léegi damaa bëgg nga delloo ma sama suuf. Waaye wa fiyaa nekk na ca mu duwaan xanaa ba mu cay dellu in dafa ndeem jëñ na maan fa xana ca dëkkandoo ji dundaloon, maanaam na fekk nag nga fay ko bon lam ca fare woon lépp ca njëmbatum garab ya ak lam ca jëmbatoon ci ay pulooxam yooyu. Aw xiimati wala nga jox ko xayma ja door a jëlaat sa suuf. Wa fi mubaarakin ci dëppoom, ndax loolu ak dëppoo la, te kon bam ne maa an faxa mooy lam da koo jëndoon, maanaam lam ca jëmbat lam ko jëndee loola nga koy jox. Bam ne aw xiimati yi mooy la mu jëfal boppam nga jox ko xayma ja. Wa muxaalafati wala wuuteem, comme ni ngeen leen seen saa baat dafa am fu mu ne maa an faxa nga koy jox, am fu mu ne xiimati nga koy jox, te dina am nañ ci déng-déng. Faslun li kullin ñeel na képp fasqul musaaraati firi baylante. In lam yëb, in lam yëb sa ndéem jiyeeful. Baylante mooy nga jox nit jiwu mu dem bay, boo noppee moom itam mu sonn, ngeen ñëw nga jox ko wàllam. Kon nag fasqul musaaraati fay bilante in lam yëb su ndéem jiwul wasaat wér na in salima ndéem mucc nañu ñoom ñaar min kiraay addi ci tontu suuf bi mam noonu ci lëf lu ñu tere. Te kon yonent sallallahu alayhi wasallam tere na tontu suuf lépp loo xam ne day sax ci suuf wala tontu suuf ñam. Kooku hadisu Rafi ibnu Xadij moo ko solo ci Buxaari ak Muslim. Dafa ni daanañu luye sunuy suuf ñu duñu jox ay awsux ci tàndarma ak ci sayir ak ci pepp. Yonent ni ñu déedéet, baleen ko. Kon nag loolu hadis la. Waxaaba kon nag suuf kenn du ko tontu luy génn ci suuf. Waxaaba laa te tolloog suuf sa musaawin lëf lu di aji yemoo moom mooy jëf. Wat saayaatan yemoo ñaari way baylante ya lañu yemoo ca xàlla ja. Bu fekkee da ngeen a bokk di bay, bokk lu ngeen jëf, nañ tolloo nett lu ñuy am. Ilaa li tabar yu ndara coobare wu badal ak di gannaaw pas-pas ba. Su la neexee nag bu ngeen bayee ba mbay ma jeex, am kenn ku dimbali moroom ma yokkal ko, kooku moom sañ na ko. Wax sàrt la ca Baylante ga waqaltu basin ak jaxase jiwu in kaana ndem am na jiwu wa nañu ko jaxase. Walaw bi ixraaji ma doon ci génnee seen ñoom ñaar la, donte da ngaa génnee saako gerte, kee génnee saako gerte ngeen teg, baax na. Waaye nag fay lam yet bu ndem saxul basru aadi maa jiwu kenn ci ñoom ñaar wa ulima te xameef ko saxlewul la ñu tasab deful limaale bii ci moom in xara ndem war na. Da ngaa andi kemb gu baaxul, kee andi kemb gu baax, ñu ji ba noppi yow saw jiwu dara saxu ca, kon nag su boobaa kenn du ko limaale. Waali war na ko nag mislu nisfi naabiti moom ko saxlewul genn wàllu ka saxle. Bu ko defee nag comme keelam aw jiwam sax jox ko genn wàllu xaymaam wasar u mbay ma bay na maa nekk seen diggante ci kanam tuuti. Wa ilaa ndeem dama ne woon in xara ndeem war na, nga xam ne da ngaa andi jiwu bu baaxul, wa ilaa ndeem warul, kon fa ala kulli war na képp nisfu basir laaxir genn wàllu jiwu morom ma. Sharia moo maanu. Su fekkee yow mi andi jiwu bon xamoo ko woon, kon su boobaa ki saxle na la delloo sa genn wàllu xaymay jiwu, nga delloo ko genn wàllu xaymay jiwam. Wasar u mbay ma bay na maa nekk seen diggante. Mu di leen del ci wasal hu baynahuma kant saa yaa ni ki ndeem yemoo nañu ñoom ñaar fi jami ci lépp, yéen a bokk def jiw, bokk def suuf, bokk jëf, ngeen yemoo net. Mu ne aw xaabala wala tolloog basru aadima jiwu kenn ci ñoom ñaar xamalun jëfi morom ma. Dégg nga de, yow da ngaa andi jiw, ma andi jëf, man ma dikk bay te suuf si nu bokk ko, kon su boobaa dagan na nu séddoo ndax saw jiwu tolloo na ak sama jëf. Aw arduhu wala suufam, dégg nga de, wa basroo ak jiwoom tolloog jëfi kenn ka. Dégg nga de, yow da ngaa andi suuf ak jiwu, man ma jëf, te jëf ji tolloo na ak suuf seeg jiw wi, kon ba tey nu séddoo. Aw baduhu wala lenn jiwoom ak suufam tolloog jëfi kenn ka ak lenn jiwoom. Aha, da ngaa andi suuf ak lenn jiw, ma andi jëf ak lenn jiw, kooku dagan na ba tey su boobaa lu bokk. In lam yanqus ndem du wàññi ku maa la nga xam ne lil amili ñeel na amil ji anis bati basri yi walif askanam jiwam, ndem nag xam ne amil du wàññi ku le. Aw li adima wala ñeel kenn ci ñoom ñaar aljamihu lépp, maanaam am na koo xam ne andi na jiwu andi suuf, ka ca des jëf, mooy ilal amale ndara jëf rek, kenn ka rek moo jëf, kon su boobaa ba tey wér na. Ina xadaa ndem fas nañ ko bi lépp sërkit ci baatu bokkaale, waaye la ijaati buñ ko fas ci baatu yoole, maanaam kii andee jiwam andi suufam, yow nga dem futiku bu mu la ni dama lay yoole, na ngeen ko fas ci baatu sirkatu. Awat la xaawal ñu boyal ko ñoom ñaar, buñ ko bokkee boyal ñoom ñaar, kon it ba tey du wér, buñ ko boyal nañ ko def ci baatu sirkatu. Il xaayi ardi ni ko ci suuf wa tasaawayaate yemoo ñoom ñaar xayra xaalu dul suuf sax, kay andi na jiw ñu bokk jëf, ñu ne suuf si moom duñ ko limaale, ba tey bokkaale gu yàqu la. Awliyaa di maa wala ñel kenn ñoom ardun suuf raqisatun su daaji yolam, wa amalun jëf ak jëf ala la sëy ci wax ji gën a wér, ka ca des jëf jiw. Maanaam yow da nga am suuf su yomb rek, naa futtiku liggéey, kee jiwu dong lay jëf, suuf si kenn du ko limaale, loolu it bokkaale gu yàqu la, ndax li muqaabalatil ardi bahdil basri, ndax fokk lenn suuf sa lu mu yolom yolom, suuf sa tolloo na ak lenn jiw wa. Wa in fasada ndeem yàqu na bokkaale ga, wa takaafaata ñu nawloo ñoom ñaar amalan ci jëf, nga xam ne bokkaale yooyu nga xam ne sàrt yi dafa yàqu, da ngeen a jëf yéen ñaar, fa mbay ma bay na maa seen diggante, waaye nag watara daañu dellante xëyruhoo, dégg nga de, leneen. Su ko defee kenn ku ne nañ la delloo lu day ne sa jiw wala sa suuf, kee moom moom suuf, kee moom jiw, loolu lañ doon bañ. Su ngeen bañlantee, bu ngeen noppee kee ñu jox ko tontu suufam, kee ñu jox ko, dégg nga de, maanaam nattu jiwam, door a séddoo. Wa ilaa ndeem bokkuñu ñoom ñaar jëf, dama leen wa takaafa amalan, wa ilaa ndeem ñoom ñaar jëfuñu, kenn képp jëf, fa mbay ma lil amili ñeel na amil ja. Kii dafa andi tool, kii andi jiw, ñu ne loolu la ñuy bañ, ndax tool tonte nga suuf lenn jiw, wa kenn ka liggéey, kon fa lil amili mbay ma lépp amil la koy moom, waaye waali war na ko al ujratu, su boobaa ni def yoolu suuf, waaw, ka moom suuf sa na ko jox yoolam. Kaana moo xam nekk na loo ñeel amil basun jiwu maa amalin ànd ak jëf, aw ardun wala suuf ànd ak jëf. Bu fekkee dafa am suuf ànd ak jëf, mu jox kenn ka xëymay jiwam. Aw kullun wala képp ci suuf ak jiwu li kullin ñeel képp. Bu fekkee kenn ku ne dafa andi jiwu andi suuf, kenn ka futti ku jëf, ka jëf moom moom lépp, delloo kenn ka xaymay yoolu suufam ak xaymay jiwam. Baabun sihatul wakaalati, wérug wakil fi xaabili niyaabati nekk na ci lu nangu wuutu, min aqdin moo xam pas-pas la, woo faskin ak firi. Pas-pas wér na nga wuutu ca nit, ni ki dem dama takkal ma jabar ak yu demee noonu. Firi it wér na nga wuutu ca nit, dégg nga de. Wa xabdin ak nëb, wa xabdi aqin maanaam ak nëb aq, man ngaa wakil ku la nëbali aq, wa xoobatin mbugal wér na wuutal, ni ki géttan ak yu demee noonu. Wa xawaalatin, dégg nga de, ak soppil wér na wakil, maanaam wér na wakil nga soppil nit. Wa Ibrahim, soppil nit, maanaam mën nga koo wakil ni ko demal ca diw mu jox la la ma la amee noonu. Wa Ibrahim ak demal wér na wakil, dégg nga de. Wa in jayloo donte réere na àq ja salaas ñett la, nit ku la ameel nga wakil nit ni ko demal ni ko baal naa ko àq ji ma amee loon, wér na. Wa ajin aj wér na wakil, wa waaye, dégg nga de, aj maanaam mën ngaa wakil ku la ajali. Wa waaye din wér na wakil kenn fi xusoomatin, dégg nga de, maanaam ci layoo.
Maanaam boo xuloo nit, lu mu la amee nag nangam, wér na nga wakkil koo xam ne moo lay waxal. Wayn kere donte si boon na ko xas moo xuloo waale ja. Waaye nag laa yoon xaadoo xuma leen jekki waale nag xas moo xuloo waaleem, ka salaasin dama nekk ñetti jotaay. Léegi waa ji bu ngeen xuloo ñetti yoon yoo xam ne bu ne da ngeen a dem tribunal di atte wu, wératul ngay wakkil kenn, ilaa li suñu ndere ngant. Bu boobaa nag waxala fa giñat na moom ki nga xam ne dafa wakkil ne wu yooyu dafa wooye ngant, dana giñ ngay wax fi ko safan ci lu demee ni ki tukki. Su fekkee tey tukki da laa bett nga wakkil nit, da nga giñ ni da nga de li ma jublu ci wakkil gi maanaam mooy damaa am ngant moo tax. Sëriñ bi nee na wala sa loo dégg ñeel wakkil inay sin foofee nag aslu ak folleem. Dégg nga de, waaw kay. Wala sa loo dégg ñeel mu wakkil inay sin foofee aslu ak folleem. Mu wakkil nag boo xasee ba fal wakkil sañoo ko folli. Wala loo dégg ñeel wakkil aslu nafsi folli boppam. Wakkil sañ ta folli boppam. Wala liqraaru jéggi ñu tudd, wakkil sañ ta tudd. Dem rek daa ne ameel sama ki ma yónni ameel na la, mu ne ko sa mu wakkil ameel na ma nangam, mu ne waaw waaw ameel na la ko. Loolu wakkil sañu ko. In lam yu fa ndéem jooylu loo ñeel ko, waaye bu ko nee wakkil naa la wakkil mu fawat, su boobaa sañ naa tudd ne ko ameel nga ko. Awit al wala mu def loo ñeel ko, wala mu ne ko dégg nga de ak tudd, ne ko boo demee tuddal ni ameel naa ko, kon su boobaa wakkil sañ naa tudd. Sëriñ bi nee na wala xas mi ñeel na xuloo waaleem iltilaahu ak loruloom ilayhi jëm ci tudd. Maanaam yow boo xuloo ba mujj nga wakkil kenn, ka ngay xuloo sañ na ne la, léegi nag damaa bëgg nga nangu, dégg nga de, wax sa wakkil mu tudd. Waaw waaw. Du ma nangu mukk koy wakkil te du tudd de, kooku kon sañ na ko. Moo tax mu ne wala xas mi ñeel na xuloo waaleem ba iltilaahu loom ilay jëm ci def wakkil muy tudd. Waaw waaw, na wakkil tudd. Sëriñ bi nee na nga ni xaala wax na maasaari jëmi boppam, wayen xaala ndeem wax na mu wakkil ne wakkilam aqil tuddal ani walif ma bi alfin ci 1000, kooku fay xiraaru ak tudd la de. Bu ko nee soo demee tuddal ni ameel naa ko 1000, tudd na ko ba noppi. Waaye laa fekk yaminin wérul wakkil lu demee ni ki ngiñ. Boo déggee lu demee ni ki ngiñ, maanaam lépp lu nanguwul wóotu, ngiñ ak sihaar ak julli kenn mënu koo defal kenn. Wa masiyatin ak mooy Yàlla wérul wakkil. Ni ki demal rey bakkan wala demal naan sàngara, kooku moom itam wérul wakkil. Te siyaar ni ki siyaar, siyaar moom itam wérul wakkil. Maanaam nga bëgg ni nit demal siyaaral ma sama jabar wala yu demee noonu. Mu ni wakkil nag maa saa yekkoonu wala yekkoon dana nekk bi maa ci lépp loo xam ne yeddul dina mu tegtal urfan ci baax, waaye laa bi mu jëwe di wakkiltu ko, waxuma ni ñu raflee di wakkil naa la képp, wakkil naa la kese du mën a nekk wakkil. Bal li fi nekk xanaa ataa yu fay dem ba te mu jooyalee, bu boobaa fayam di dana wéy nasru njub ak lu njub. Ilaa an yaqoola ndere ba wax na wakkil naa la njub wa xayru nasri ak lu dul njub, kon lépp lu wakkil wa def dana wéy. Ila talaaxa ndere fase ay jabaram, bu ko defee du wéy. Wa in kaa bikri ak sëyloo xiigam, bu ko defee du wéy. Wa bay idaar sukkunaawu jaay këru dëkkuwaayam, bu ko defee du wéy. Wa abdi jaay ay jaamam du ko wéy. Ayu xëy na dama neen bal ataa yu fay dem ba te mu jooyalee ayu xëy na wala mu ràññeel ko bi na sin cig yaxal aw xar nit wala mandarga. Yaxal mooy demal wakkil naa la nangam, loola moom su boobaa lu la neex def ca, aw xar nit wala mandarga. Wala wa taxas sa jagoot na nag, wakkil dana jagoo bil xurfi ci baax ci kanam tuuti, waaye wa taxaay di tënkoot na bil urfi ci baax boo xam ne kon falaa yahuddoo du ko jéggi. Soo déggoo mu ne wa taxas sa jagoot na bil urfi ci baax, maanaam bu la waaye ne demal jëndali ma malaan, su boobaa dana jagoo malaan ma yel ci moom. Naka noonu bu la nee jaayal ma nangam, na nga ko jaayee njëg gañ koy jaayee ca marché ba, loolu mooy wa taxaay di tënkoot na bil urfi ci baax. Kon ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.